Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ndax ñi nga xamante ne ñooy ahlu sunna, te ahlu sunna bu ñu leen tuddee ci kanamu chia, xamal ne képp kuy askanoo ci lislaam di ab julit te bokkoo ci chia rek ci ahlu sunna nga bokk. Mu ne ndax mën nañ di ñaan Yàlla chia yi, maanaam ñaan Yàlla teg musiba ci seen kaw ngir pas-pas yu bon yi ñuy fësal, rawatina yi jëm ci saaba yeeg yi jëm ci Alxuraan ak yu ko nuru. Ngir tontu loolu dañuy wax ne ab julit, rawatina ahlu sunna, dafa am ñaari melokaan yoo xamante ne moom la leen Yàlla mel, moom la leen Yàlla jox. Mooy ñoo gën a xam ñëpp dëgg, waaye ñoo gën a yërëm jaami Yàlla yi. Bi maana ashia ak ñu yor pas-pas bu mel ne bi ñu yor, nit ki bala leen a ñaan Yàlla, na ñaan Yàlla gindi leen, maanaam na leen ñaanal Yàlla, waaye bu mu leen ñaan Yàlla, maanaam na njëkke ñaanal leen Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni bariwul lum daan ñaan Yàlla ay jëm, maanaam di ñaan Yàlla alag leen wala mu teg leen lu metti, bariwul lum ko daan def. Moo tax keroog ba xare Uhud amee, la dal jullit ñi dal jullit ñi ci wàllu metit, te moom yonent bi am lu ko ca daloon, moom it daan na taxaw ci biir julli muy xunoot di ñaan Yàlla ay jëmm ci yéefar yi. Yàlla da ko ko tere, ne ko mën nañoo tuub ma jéggal leen, ne ko mbir yi newul ci sa loxo kat, lépp man maa ko yor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu demee Taif, ba la ko fa dal dal ko fa mu metti lool, keroog dañuy allahumma hdi qawmi fa innahum laa yaalamuun, yow Yàlla, Yàlla nga gindi sama nit ñi, ñoom dañoo xamul rek de, moo tax ñu tàbbi ci lii ñu tàbbi sax ci kéefar gi ba mu jaral leen ñu may lor. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo yërmande jooju la Yàlla defoon ci moom. Kon chia yi ni ñu jàddee ak ni ñu seeni pas-pas ni mu jooyoog lislaam, teewul dañ leen di yërëm. Yërmande jooju moo tax dañ leen di ñaanal Yàlla gindi leen, Yàlla leen Yàlla gindi. Waaye nag loolu teewul koo xamante ne dafa fésal ak nooneelam, fésal pas-pasam bu bon, di yàq diine ji, di def lu rëy loo xamante ne jullit ñi dañ ciy loru, seeni pas-pas di ci yàqu. Kooku ku ko ñaan Yàlla, bu boobaa la nga def du doon loo xamante ne luy wuuteeg sharia lay doon. Ànd ak ne borom bi tabaraka wa taala mooy gindi ku ko soob, ànd ak ne kookee it manees na koy ñaanal it Yàlla di ko gindi. Waaye ku ko ñaan Yàlla, bu boobaa kenn du ne ka ko ñaan Yàlla wuute na ak sharia, ndax loolu am na ci jullit ñi, bal ci saaba yi ñoo xamante ne ñaan nañ Yàlla aw nit boo xamante ne dañoo jàdd yoonu Yàlla ba pare fitnaal jullit ñi. Te loolu it tukkee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na kum ñaanoon Yàlla ne maanaam rabu àll moom moo koy rey, yal na ko rabu àll, yal na Yàlla boole ko jal ko lenn ci rabu àll yi, ba kooka aw rabu àll moo ko mujjee, comme niñ ko xamee, teewlu ma tur wa. Lu mën a xew kon nga gis ne kon yonent bi léeg-léeg daan na ko def ngir kooka nooneel gu muy fésal goo xamante ne jullit ñi dañ ciy loru, te it di ci yàq seeni pas-pas. Kon loolu moo aju ci laaju mbokk moomu. Amma nag ñaanal leen nag moom, nga xam ne koo xamante ne chii la, nga di ko ñaanal lu baax, naan yal na ko Yàlla dëgëral wala yu mel noonu, wala nga ànd ak moom mel ne da nga koy soññi ca pas-pas ba muy fas ak wax jami wax, loolu moom ab jullit waru koo def. Moo tax boo gisee ñenn ci jullit ñi di farak ñenn ci ñi nga xam ne dañoo yor xalaati ashia ci dal ci kaw saaba yi, ñu taxaw di leen tàccu, te la ñuy wax ca saaba ya buñ ko waxoon ci seeni sëriñ, ñu daal di gàddu seeni jaas yi bëgg a tukkal àdduna. Loola dafa juuyoo ak pas-pasu jullit boo xamante ne gëm na Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam dayoo bi nga xamante ne moom la saaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am. Wallahu aalam.